Justement, man mi dama doon kii, mais damay xaar soxna Fat Abdou poser question.
Nga ma.
Moom itamit.
Tey soxna nga ma tey, waaw.
Non, tey dañ lay wax mal, tey soxna nga.
Tey duma la tooñ, tey damay bàyyi noonu. Xam naa ne comme war nga ormal nga ma jox ma soxna si. Tey delloo naa la soxna nen ne Aïcha mu sell bi.
Non, tey dañ ko wane.
Sëñ bi, de toute façon day nekk loo xamante ne doo sax bëgg poser question. Xëy na di nga bëgg leerlu ci yoo xamante ne bu ñu waxee universalité Serigne Touba, ndax mën nañ ci dugal li nga xamante ne mooy dem géej gi ak fi Serigne Touba jaar ci li nga xam ne mooy ay diwaan nga xam ne dafay yokk universalité am. Mais bi Sëñ Touba di dem ci géej gi, li mu bàyyi woon ak bi Serigne Touba ñibbisee li mu fi fekk, loolu yëpp ba ñu ko mënee tënkal, xam naa ne temps bi sax du ci xaj, mais tënk fenn fu ci nekk rek daf ci am solo.
Jërëjëf soxna Fatou Abdou, jërëjëf sëñ Moustapha Diop Taysir ak sëñ Cheikh Ngounda. Maa ngi ziare sëñ Saliou Samb conférencier, mi ngi kontaan ci jataay bi, ak sëñ Abdoulaye Diop Bichri, moom it mi ngi kontaan lool ci jataay bi. Soxna Fatou, sëriñ bi bi muy dem dafa yàkkamtee dem. Gaa ñi koo ci woo dig dana préparer boppam balaa muy dem wut sandis bu mu yóbbaale, lu dul loolu xiif dana ko rey. Moom ci jàkka ji la génne, jub buntu kër gi, ne sama borom xamal ne ma duggaat ci kër gi araam na ci man, dal ne wël bët jub la xibla. Yàkkamtee dem ndax lim bëgg, wax naa la ko ci bay di xilaa u dhawil ishraaki lii xaada kullama, exil bi moo ko wommatal. Kon moom lan lay def? Nee na man damay sant rek. Rajawtu wa inni dhu shukurin alal farxi. Mu yàkkamtee génn ngir fas yéene tàggatoog bokk yi ci jataay bu yiit bu triste, ci jataay bu daw yaram, ndax commencé samp l'islam, tàmbalee jàngale, ndax ba mu waxee rabbi asxaabaka bil himmati ja ba tey jugulti di jàngale ak di orienté. Ñu jékki-jékki ne ko dogal bi wàcc na. Xam nga damay faral di wax foofu ne ñaari xarajtu moo am: xarajtu yow ma sabti saamina asar ak xarajtu yow ma sabti rabia safar. Bii mooy contrat bi Oustaz Mouhamed bind nañ ko, waaye travaux yi tàmbaleegul. Moo taxoon génn bu njëkk ba mu bëgg a génn dem, ñu ne ko déet jotagul, da ngay xaar. Te foofu lu doy waar da cee am. Gis nga bi mu ne sama borom binduma sama bopp, binduma sama bakkan, xaw ma kañ la, waaye sama jom ak sama ngor ak sama fit may na ma ma attan liggéey bi. Sun borom tabaaraka wa taala xamal ko ne ko garanté naa loolu. Sëñ Tuubaa bind de, waxuma waxi sama bopp. Yuallimul xayu lasi laysa yamut alxalqa anni abadan lastu amut. Ñu ne ko ca ndax ca nga yem? Mu ne déedéet, Yàlla may na ma ci sama ruu ak ci sama yaram loo xam ne dutu ko may keneen, du ma ko yëg. Ataani allahu fi ruuxi wa fi badani maa laa yura li siwa dhati bila tahumi. Yii moo tax sëñ Tuubaa engagé contrat bi. Nobel bu engagé ba xeex ca guerre ba nuroowul ak civil keroog payor ba. Civil dafa yàkkamtee dem. Donc il faut que mu am ñoom doon sauver ji, faw mu dugg ci géej gi. Da nga yaakaar ni sëriñ bi dafa dem rek ngir sauver. Xoolal dëkk yi mu jaar: Conakry, Grand-Bassam, Lodj, Sédima, Bouaké, fu ne sëñ Tuubaa jaar na fa ba ni mu yeggee Gabon.
33 ans.
5 at yoo xam ne kenn mënu laa wax fu Seexul Xaddim nekk ci àddina si. Mu wéttali ko Yàlla, wéttali ko diineem ju dëgëram ji mu yóbbaale. Ndax imagineel koor gi ñu nekk tey, su weeru koor jotee ku nekk soo lalee salal ba noppi yi lay wër yëpp da nga dul xam ban nga ca war a dogoo. Grâce à Cheikh Amadou Bamba. Moom kooram googu da doon dox di topp tefes gi ak biir àll bi di wut xobi garab yum doge. Lu jaral loolu Sëriñ Tuubaa su yemoon ci sëñ soxna Mariam bu sa jaaratullaahi ak sëñ Mor Anta Sali du am jafe-jafe ak tubaab bi. Waaye dafa am loo xam daf ko war a dagg. Tubaab yi amuñu problème ak l'islam. Civilisation bi nga xam ne ni fekk na ko fi, ndax diine am na lu mu fi fekk. Bi mu ñëwee sax suñu borom dafa wax yonent bi ne ko yu baax yi mën nañ koo adapté, yi ci des muy yu ñaaw yi mën nañ koo génne. Seexul Xaddim civilisation yooyu tubaab bi xañ nit ñi yooyu la doon dagg. Moo taxoon mu ne falay sa yujibu sawaadul jismi safaaxatal fataawa suu al fahmi. Gëm leen seen bopp. Cheikh Modou Moussa al Karim sëriñub Cheikh Mbacke Mbub mii Dafa wax ne bi may yër ay yër dencam, damaa gis bayit wu mu bind ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan man Cheikhul Khadim su may génn àddina sax naa ko defee sama réew, ndax réew mu ma tëdd réewum teraanga lay doon ak bànneex. Mu ne akramani inda xuruji badani min watani bi nafi ahlil muduni. Ban barab ngay dem ci àddina gis ñu fay sànni 20,000, 10,000, 2000 at mi? Ana jàmbaar yi ñu fi doon wax? Ñu ci bari nga xam ne taali dëkk lañ nekkoon, dëkk buñ dem nangu jur ga, rey nit ña, donn dëkk ba. Muy buur yi fi jiitu woon, amu ci kenn koo xam ne soo demee bàmmeelam tey di nga fa fekk benn nit bu koy siyaare. Ki njëkk a wuutu sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu Seex Ahmadu Sall Karim jéggil sëñ Tuubaa ci li soxna Faatu Abdou di wax tey jii raara képp boo ko bëggee ci sa dëkk bi di nga dem ci télé yépp jooytu ko. Raara raara rek laa la wax. Moom mu ñëw taxawal raay jële ko njaareem fas yéene mu dem Touba. Ñu ne kii kan la? Ñu ne kii moo njëkk a wuutu Cheikh Ahmadou Bamba def taawam. Kon soxna Faatu mënul woon ñàkk mu dem, ndax su demul woon am na loo xam ne du ci jot. Xoolal juróomi at yu njëkk yooyu nga xam ne day bind ba yàgg jékki-jékki mbind mi naaw tasaaroo. Sëriñ bi war a jóg di for kayit par kayit di ko dajale ba juróomi at yu mat kenn fekk ko fa. Ci la demandé wax ne ci sëñ Modou Lo Dagana demee, ci la demandé wax ne sëñ Gaawaan na ko fa fekk si. Xoolal tubaab bi dafa am benn archive bu mu bind boo xam nee na bi sëriñ Tuubaa jugee Gabon ba dellu si, dafa dem Mauritanie ñëw Thiéyène. Bi ñu wàccee Thiéyène, sëñ bi dafa wàcc di dox rek, ñaari tubaab bi kenn ku ne téye sa morom. Mu ne ko seetlu nga sëriñ Tuubaa? Mu ne ko mu dafa mel ni dox bi njaxlaf gi dafa wàññeeku. Mu ne ko coono yi mu toggoo moo bari. Kii buñ ko wutalee fenn demul dikkul, léegi mag moo bëgg a tëj ci kër, bëgg ma dem retraite, da nga koy tëj ci néeg, doo nangu mu yëngu. Looloo waral ñu ne kon nañ ko yóbbu Njaare 1912, def ko résidence surveillée, du génn du dem fenn. Ndekete booba tëj dañ ko tëj foofu mooy indi riirum dëkk bi, ndax waxtu wu nekk bu xëyee suba nit ñi danañ xëlëf xëlëf yi di bàyyi ko fu ne ci àddina di fekk Serigne Touba. Sëñ Moussa Ka naan Kajoor ak Bawol, Siin Saalum ak Fuuta ak bu Jolof, ña ngay walwali jëm Mbàkke jàppoo xëlëf xëlëf. Bi Seexul Xaddim di dellu si am na lum liggéey, waaye damay dëggal lii soxna si wax. Laataa muy wàcc daf ne maam Cheikh Anta wol leen ma ko. Keroog sëñ Gaawaan nee na ku ne bëggoon nay man. Sëñ Gaawaan 2 mètres 02 la daan mesuré. Nee na booba fekk na am na lu ma wax ca Gabon ba ma waajal ko. Sëñ Saliou, sëñ Touba bi muy jóge Gabon di ñibbisi, bato bi moom moo demandé bato bi koy yóbbu 140. Maag sëñ Cheikh Ngounda Gueye mële jàng nañ fu mu ko bind. 140 la njëkk a avance ngir ñu mën koy, ndax def ne sama ñibbi jot na, sama dellu ci réew ma jot na. Laataa muy wàcc daf ne wol na ma Cheikh Anta. Sëñ Gaawaan nee na keroog ndànk laa doon dox di yëg ci escalier yi ngir bëgg a gis sama mag ju baax ci. Nee na bi ma ñëwee di wër wagon yi fan la nekk ci biir néeg yi ci biir bato bi, nee na xetu sikki gi moo ma xamal ni fii la Cheikhul Khadim nekk. Nee na bi mu dugg see mu daal di dindi kaala gi raam, mu jël loxoom teg ci mbaggam ne ko siggil. Sëñ Tuubaa booba bëgg naa wax sëñ Gaawaan li mu sauvé ci àll bi. Boo demee Gabon, ganaar yii sëñ Ibrahima Mbacke mi nga xam ne ni moom mottali yoonu Serigne Touba Xaadimu Rasul Gabon, ba mu demee ginnaaw ba fa Serigne Touba jógee 1902 ba ni fa sëñ Ibrahima Mbacke di delloo la ñuy door a nangoo jëfandikoo ganaar. Te la mu waxoon ne sama yoon wi danaa ko mottali si. Waaye sëñ Touba bi mu ñëwee daa indaale solution. Xam nga la mooy solution bi? Nit ñëpp sawara lañ ragal. Sëñ Touba jàkkaarloog suñu borom ne ko wasrif xasaaba naari an jumlati man biya taallaqu min abnai daman wa jumlati l ixwaani min axaaribi fi tiini aw fi diini wal ajaanibi. Yow Yàlla koo bind ci ban yërmande yi sëñ Touba moo tax suñ ko solelee mbubbum sëriñu tariixa, solal ko ku dëkk Sénégal rek sa sant Mbàkke day tuuti ci moom. Ndax xeeti intervention yi mu doon def dafa natt suñu borom ba xam ne su xasee jàkkaarloog moom. Xam nga li gën a métti mooy nga dem jàkkaarloog président Amérique nan ko ab terrain laa bëgg Sénégal. Président États-Unis d'Amérique nga ñëw ba jàkkaarloog Maison Blanche mu toog naan la loo bëgg, luy sa yitte, nga ne ko ab terrain laa bëgg Kër Massar. Loolu échec mënu ko weesu. Sëñ Touba ngay liggéey nag dem ba jàkkaarloog suñu borom mu ne la dama laa war a fay. Sëñ Touba néew ko ku bokk ci maam Jaara, néew ko ku bokk ci maam Maram, da ko ne xeet yu nga bind ci ban fettiini, koo bind ci ban yow Yàlla yërëm ko, nga yërëm leen wàññiwu la dara. Dafa waxoon ne àjjana day rembax waaye du fees. Dal ne buy rembax nag bëgg naa jullit yi yaakaar yonent bi yépp ñu rembaxal ko. Looloo waraloon bari na mag ñu ànd ak sëñ Tuubaa mu ne leen téye leen wérdu wi ngeen yor te ngeen wéyal ko, am ngeen ci ndigal. Yooyu taxu ko woon a jug.
Lu mu wax, lépp lu ngeen jàpp ngir bëgg a yegg ci Yàlla, loolu mën na leen yegg. C'est que diabolisme bi moo metti, waaye buñ la tegalee Sëñ Tuubaa nga jàngat ko képp, di nga ko consommé. Xamul tax nga koy consommé, mooy résistance bi mu am digganteem ak tubaab yi. Te tubaab yi xam nañ loolu ci moom. Soo jàngee lay sel biru, danga naan sëriñ bi da leen doon xas. Soo jàngee yaa jumlatan, danga naan da leen doon xas, ndax da leen a wax man lan moo ma tax a jóg ak lan mooy sama wàcce ci àddina. Daf ne sama jañ ak sama lor, sama jañ ak sama ñodd yëpp ci liggéeyal yonent bi laa koy amee. Daf yi wajal bi xidmatul haadil amin. Sëñ Tuubaa fu mu mës a taxaw, waaye yow imagineel àllub Gabon bii mu nekkoon, nga xam ni ya fa nekkoon ci ay xeeti coono ak ay xeeti matat, àndul ak xel mu dal moo mën a wéye. Te ba léegi nit mënut a yokk virgule ci mbindum sëriñ bi, nit mënu cee wàññi virgule. Réew mi nag moo mettee waxtaane, ndax lépp lu weddim ngir lu ne am ngir la. Képp ku la dajjiloo mag mu baax, mbaa muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mbaa muy keneen, magam la fa bëgg a teg.
Dëgg la.
Ñan ñuy tegal ñooy ñan? Fuñ cosaanoo? Lan lañ ñu indil? Loolu ñu defal? Dañoo nekk ca réew yu sori ya, nañu fii ngeen di jaar ngir gëm diine. Ñun niñ gëmee diine, soo demee Makka, Arabie Saoudite, nga xool sénégalais yi, waxuma du ma wax murid de, nga xool bu ñuy ñëw ni ñuy mel, nga xool Éthiopien yi, xool ñeneen, da ngay xam ne diine la suñu borom sose foofa. Waaye nag màggewul foofa de, mi ngi tasaaroo ci àddina. Te loolu Seexul Xaddim, ñun luñ ci am fii ci réew mi dañ ko koy sante, parce que tey fi tey am na koo xam ne ba muy ñëw ci Sëñ Tuubaa, ndëndam ci buntu kër Sëñ Tuubaa la ko fuqe, te dégg Sëñ Tuubaa rek ko waral mu ñëw. Sëñ Tuubaa it am melokaan wu mel woo xam ne mën nga koo dégg. Gis nga keroog bi muy dem bureau gouverneur bi, Maam Cerno njëkkee ñëw indi jafe-jafe ci bunt bi, dafa laajte ni kii kan la, ñu ne ko kii mooy rakk ki ngay bëgg a woolu. Mu ne mën naa nekk. Maam Cerno it dafa wax ne ka ngeen woo bu ñëwee, ndax nee na boo xoolee barki dem bi ñuy waxtaanee Maam Cerno, ñu ngi indi archive boobu ba di ko tekki lettre bi. Bi ko tubaab bi ne sa mag ji bu ñëwul dañ koy jëlee, Maam Cerno daa ree. Tubaab bi wax ne lu tax Cerno ree foofu? Parce que kuñ def menace ak tubaab yeeg doole bi ñu yoroon mu ree. Xamul tax mu ree, daa xam ne kañuy dem kooku du ku ñuy jëli.
Tey Birahim Fati Isa ma ca pencum boppam.
Cheikhul Khadim kooku du ku ñuy jëli.
Tey.
Ndax bi mu rëppatalee ba ñëw kokki guy, dafa ñëw taxaw, mag ñi di ko teeru, mu ne wëgg leen fasi tubaab yi ndax dañoo mar. Nooy ànd ak sab noon ay fasam mar, nga wàcc ci sa njàmbaar toog ci taatu garab bi naan wëgg leen fasi tubaab yi dañoo mar.
Jàngale démocratie de.
Bilaay mooy noble.
Wëgg leen fasi tubaab yi dañoo mar.
Mooy noble de.
Foofu la tàmbalee xasida xasbunallahu xamitu mu yaxsimuni min ad-darar min kulli seytaanin wa jinnin wa basar.
Ndeysaan.
Seexul Xadim rëppatal ñëw Louga, amul tijaan, amul murit, amul xaadir, ñépp a ñëw gàttanu Seexul Xadim Louga, ne ko dañ la ñuy rey benn benn ba ñu jeex, waaye doo dem Ndar. Xoolal bu ñuy nettali gaynde gi, Sëñ Tuubaa ko bindal boppam. Fustu bi axsi samanin laa taksidu silhatuhu wali yalaanal asadu. Mu ñëw Ndakaaru ñu boole kook nag, mu ne bikrun minal baqari ahliya tairatan fil jawwi xataa tawaarat fawqa tayaara. Xanaa xamoo ne Sëñ Saaliw, man 1902 bu ma fekkoon Cheikhul Khadim war a wàcc fii, géwél yi dàq taxuraan laay woon ne leen jub leen ko. Kii moo yeyoo Balla Masama, nii ko sëñ Cheikh Mbacke mi waxee, kii moo ko yeyoo ak njàmbaar la wone. Sëñ Touba demalul woon yoonu murit, ndax ñëw na ba dem gànnaar door a jot wérdul maaxuus. Ñëw na ba dem ca kat, xoolal laataa sëñ Touba di dem keree na ay sëñ Touba bàyyi fi. Cerno mi tubaab bi mënulu ko dara, ndax dafa fees ci moom dell. Tubaab bi mënulul dara Cerno boobu bu desoon sax, xanaa xamoo ne contrat bu ñu signé sax, bu sëñ Touba desoon géej sax am na ndam.
Bàyyi Cheikh Awa Balla Modou Awa Balla nekk Awa Balla Awa Balla
Sëñ Saliou, yaram bi tàng na.
Uyu ma, uyu ma, uyu ma, uyu ma.
Bala si buri Mbàkke maaram.
Uyu ma. Nee na dafa mel ni waxtu tàggoo dafa jot.
Tàggu jot na.
Tànk ba léegi ñu ngi signalé, waaye sëriñ am. Yàlla na la Yàlla fay.
Soxna Fatou Sëriñ Kokki ndek yi sa Modou Fall.
Ma ñëw Cheikh Mbacke, dafa am ci dimension yu bari yu mu jàngale yoo xam.